أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajari ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine responsabilité la ci ñépp. Tey tomb buñ ci ànd ak yéen mooy ba tey ci sarax. Yudaafu llahu lil mutasaddiqi ajrahu. Sunu borom subhaanahu wa taala dafay dubleel ci saraxe tiyaabaam. Bu nit di génne ci alalam, di génne ci dooleem, di génne ci ñaqam di saraxe, sunu borom subhaanahu wa taala daf ko koy dubleel. Loolu Yàlla ci boppam moo nu ko nettali ci Alquran. Yàlla ne: innal musaddiqina wal musaddiqat wa aqradu llaha qardan xasanan yudaacafu lahum wa lahum ajrun karim. Sunu borom subhaanahu wa taala mu ne: innal musaddiqina, ñi nga xam ne ñoom ñooy saraxe ñu góor, wal musaddiqaat, ak ñiy saraxe ñi jigéen. Allahu akbar. Gis nga, lislaam góor ak jigéen la, du góor kese kese kese, du jigéen kese kese, waaye ñoom ñaar ñooy ànd. Allahu akbar. Góor jigéen, ku ci jaamu Yàlla rek am tiyaaba. Su góor kese saraxe am tiyaaba, su jigéen kese kese saraxe am tiyaaba. Borom bi ne ñi saraxe ñi góor ak ñi saraxe ñi jigéen, wa qaradullaha qardan hasanan, ñu lebal Yàlla bor bu rafet. Borom bi nee na yudaaf lahum, dama leen di dubleel, te walahum ajrun karim, dinaa leen fay fay bu tedd. Allahu akbar. Wa aqradullaha, ñu lebal Yàlla, dindi ci seen alal, xam ne tey ñoom la, ëllëg Yàlla. Tey ñoom ñooy liggéey, ëllëg Yàllaay fay. Ñu lebal Yàlla qardan xasanan, lebal bu rafet, te mooy ci seen alal lañ génne dugal ko ci yoonu Yàlla tabaraka wa taala. Sunu borom subhanahu wa taala yudaafu lahum, Yàlla nee na dama leen koy dubleel. Buñ ma joxee dërëm, ma fay leen ñaar dërëm, buñ ma joxee ñaar dërëm, ma fay leen ñett, bal sax buñ ma joxee benn, ma fay leen 10, ndax man jaa bil xasanati falahu asru amsaliha. Borom bi nee na ma dubleel leen la ma leen di fay, waaye walahum ajrun karim, dinaa leen fay fay bu tedd. Te mooy ëllëg ñoom seen alal lan ma joxoon, seen ñaq lañ ma joxoon, seen doole, man seen boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, kërug taraanga ga laa leen di dugal, te mooy aljanna firdaws. Taraanga laa leen di fay ëllëg, te la ma leen jox danañ xam ne moo gën lañu ma jox. Moo tax mbokk yi, sunu borom subhaanahu wa taala ba tey di wax de: man za allazi yuqridu llaha qardan xasanan, ana kan mooy lebal Yàlla lebal bu rafet? Ana kan? Man za allazi yuqridu llah, ana ñan ñi nga xam ne ñooy lebal Yàlla, ay góor ak jigéen. Ana kan ki nga xam ne mooy lebal Yàlla qardan xasanan, lebal bu rafet? Borom bi nee na fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathira, ma dubleel ko duble yu bëree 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 bëri. Wallahu yaqbit wa yabsut. Yàlla nee na, wallahu subhanahu wa taala yaqbit, Yàlla nee na man maay téye, wa yabsut, maay yaatal, maay joxe, maay xañ, wa ilayhi turjaun, ci Yàlla ngeen di dellu. Allahu akbar. Ana kan mooy debal Yàlla? Kuy lebal Yàlla?
Yàlla nee na ma dubleel ko double bu bëree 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 bëri. Bu ma joxee benn ma jox ko 10, joxee 10 ma jox ko 100. Yàlla nee na maa yor, maay joxe. Wallahu yaqbid wa yabsit, maay joxe, maay yaatal, maay xatal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ëllëg yowmal qiyaam, ki nga xam ne dafay saraxe, kooku dey dina fa fekk yiw bu rëy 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 rëy, dina fa fekk tiyaaba yoo xam ne ay montagne montagne tiyaaba yoo xam ne du xam sax fu mu bàyyeekoo. Ñu daal ne ko lii kat yaa ko lebaloon Yàlla tabaraka wa taala, yaa jëloon ci sa alal dugal ci yoonu Yàlla, yaa saraxe woon sa alal dugal ko ci toolu borom bi tabaraka wa taala. Moo tax tey lii ngay gis nii moom la la Yàlla faye. Allahu akbar. Man zallazi yuqridullah, ana kan mooy lebal Yàlla? Ana kan mooy lebal Yàlla? Xanaa boo gàttee xel da nga naan Yàlla lu muy leb. Déedéet, Yàlla dafa bëgg nga jël sa alal jox ko tey, ëllëg mu jox la taraangaam. Yàlla dafa bëgg nga jël sa doole jox ko, ëllëg mu dugal la aljanna. Moo tax mu ne kooku dey fa yudaa'ifuhu lahu, Yàlla dana ko dubleel double yu bëree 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 bëri, adaafan kathira, double yoo xam ne kenn xamul nu mu toll. Ngay sikki sàkk mu ne la déedéet, Yàllaa yor lépp, yaqbit wa yabsut. Yàllaa yor, mooy joxe, mooy xañe, Yàllaa yaatalal. Kon sunu borom moom nga xam ne moom moo yor mbir yi, ndax walillahi xazainu samawati wal ard, magasin yi moom moo ko yor. Lépp lu doomu aadama def, moom Yàlla tabaraka wa taala moo lay fay. Magasin yi la yor, su la ubbilee rek nga xam ne moom moo la jox. Yal nanu Yàlla jox, yal nanu Yàlla taxaw, yal nanu Yàlla barkeel alam yi, yal na Yàlla barkeel njaboot yi, yal na Yàlla yokk sutura yi, yal na Yàlla yokk kattan yi, yal na Yàlla yokk mën-mën yi, ba lépp loo xamante ne mën nañ ko ren, sunu borom subhaanahu wa taala double leen ko. Ñoo ngi leen di soññ mbokk yi, di leen ñaanal Yàlla tabaraka wa taala tawfiix fi dunya wal axira. Jazakum allahu xeyran, barakallahu fikum.